Attention, écurie Grand Yoff. Quatrième combat de la soirée bi ci biir géew bi. Cinquième combat, préparé leen.
Jox ma bone bi. Bone.
Bone yi doo sonal. Ah. Ngay micro yi bëri nga dégg. Feeñoo.
Waa, jërë ngeen jëf mbokk yi, Babacar. Ñu ngi amati mbégte, contentement, ñëwaat fii si stade bi nga xam ne mooy Arène nationale Pikine. Mais keroog le 1er janvier lañ fi jóge woon si diggante Boy Niang ak Modou Lo, ndeysaan, cey lambu. Sa Thiès numéro 2 ak kan? Ak Caatu Ndakaaru. Sa Thiès numéro 2 ak Caatu Ndakaaru.
Sa Thiès.
Waaw, ak Caatu Ndakaaru.
Pape Ndiaye, teg sa tànk fi nga ko teg baaxul. Ñu ngi cinquième combat. Non, mënta ne. Waaw, quatrième combat moo nekk nii, waaw.
Cinquième combat la ngeen préparé.
Fass la nekk. Moo bokkoon ca théâtre xaw ma Virginie, xaw ma
Waaye yow, kii yëpp théâtre kan la woon? Wala
Virginie, Virginie la xaw ma Virginie.
Ah, Virginie la bokkoon.
Waaw.
Waaye moo jógee Fass Ndakaaru.
Waaw, mooy caatu Waaw.
Ndakaaru. Ak Sa Thiès Junior.
Peut-être ko tëggoon.
Écrit les Tigres, waaye yow. Fass ak Fass la di.
Waaye lu lii nu mën a amee.
Looloo xew de.
Jëw ngeen Mbaye Guèye de.
Jëw nañu ko, yàlla na ko Yàlla jéggal.
Bu dee nii la demee.
Noonu la demee kay.
Juumuñu ci programme bi.
Ah, programme bi de, li fi nekk mooy Caatu Ndakaaru ak Sa Thiès Junior bu les Tigres.
Li nu mën a nekk, les Tigres ak Fass dañuy bëre. Les Tigres.
Ah bon?
Ah bon kay, bu nu ko bu nu ma ah bon.
Loolu kay mënoo ko commenter.
Ah bon kay, bu ma ko wax, yéen a tëgg seen programme.
Assane Waalo, xam nga li xew.
Assane Waalo, jëw ngeen Mbaye Guèye.
Ah, yàlla na ko Yàlla jéggal. Mbaye Guèye de moo sanc Fass.
Tooñ ngeen Mbita Ndiaye.
Moo sanc les Tigres. Tooñ nañ maam góor gi Ndiaye.
Tooñ ngeen maam góor gi Ndiaye.
Tooñ nañ Alsaan Jaxate, yàlla na ko Yàlla yërëm. Ñi ngeen tooñ, ñi ngeen tooñ bari na de.
Tooñ ngeen Alsaan Jaxate faga 1 faga 2. Tooñ ngeen Boy Nar Fall. Sa Thiès. Youssouf Fall bu benn combat rek. Maximum de concentration et de travail. Sa Thiès, Caatu Ndakaaru. Ma ne ko tooñ ngeen faga 1 faga 2.
Tooñ nañ faga 1 ba faga 2, wax nga dëgg.
Tooñ ngeen Boy Nar Fall.
Tooñ nañ tamit ki nga xam ne moom mooy Mbiita Ndiaye ca Fass.
Tooñ ngeen Gris Bordeaux.
Tooñ nañ maam góor gi Ndiaye.
Tooñ ngeen Bada Fass.
Waaye tooñ nañ ki nga xam ne mooy Père Birahim.
Maa xam ngeen tooñ ngeen Kati Diop.
Ña ñu tooñe bari ca Fass, Tafa Gueye sax tooñ nañ ko.
Tooñ ngeen dem si Yàlla tubaabu joor, yàlla na ko Yàlla yërëm.
Wallaay, yàlla na ko Yàlla jégal, waaye tooñ nañ dem si Yàlla Alsan Jaxate.
Yàlla na ko Yàlla yërëm ak xaritu Tafa Gueye ba nu mu tuddati tam tudde woon ko doom.
Waa kële la.
Ah, mooy Mooy Alsan Jaxate.
kële waay. Alsan Jaxate la.
Gueye Camara.
Gueye Camara.
Arbitre sifflé na, Babacar. Eh, Sa Thiès dóor na. Sa Thiès, eh, Caat, Caat li mu def nii. Caat, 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 mboof, boof, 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 boof. Ay waay, ana dóor tànk, ana dóor tànk, ana dóor tànk. Dew na, takk na ko, takk na ko. Kaay nii, takk na ko.
Dina ko biij.
Takk na ko mu bañ.
Sa Thiès a ngay bañ.
Ay waay.
Sa Thiès Sukkër bi da ngay daanu.
war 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 war. Na ko.
Sa Thiès daanu nga.
Daan na ko.
Daanu nga, arbitre Diouf a ngay ree.
wala lam andi. Am na combat bu koy xaar.
Ban moo koy xaar?
Digganteem ak Babacar Balde.
Wax nga dëgg, day neex.
Mook Babacar Balde taxaw na.
Ñaari luur la moom mi.
Moom petit promoteur ko tëgg.
Caatu Ndakaaru ak Babacar Balde.
Le 18 février.
Nee ko am na problème, Petit jox na ko problème.
Le 18 février la.
Petit promoteur moo andi xale bi ñuy wax Siteu bu Ngor.
Moo indi Siteu bu Ngor, naaru Sogas.
Oh, Siteu ak naaru. Siteu temps yi mu ngi ci liggéey.
Yamul ci loolu, Babacar.
Ah.
Yamul ci loolu de.
Petit promoteur kon nar naa yëngal ba mu yëngu.
Ndax indi na combat spécial ba, fàtte naa kan ak kan la de. Ay Petit baal ma.
Petit day nee naa ko boo réglé. Bu réglé promoteur lay doon. Ndax am na volonté te bëgg na te day liggéey. Liggéey nag daa ma daan nag wax.
Soose nga koy yëkkati, soose bu ko yëkkati. Waroo woon a nangu lii.
Waaw, mais ba mu leen bàyyee ba ñu bëre.
Ibrahima Mbaye, waroo woon a nangu lii.
Léegi nag Tafa Gueye am na raison ci seen kaw.
Tafa Gueye kat chaque jour dañuy ay 1000 % dafa war a jeex.
Tafa Gueye moo tax ma ne la am na raison ci seen kaw. Tey lii waras na ko wan Tafa Gueye ne ko les Tigres ba Mbaye Gueye sañ sa mag Mbaye Gueye ma tax ñu naan Fass ci làmb sañ écurie Fass, yaa ngi dégg, ak école bi mu sañtoon, ñaari xale fa jóge bàyyi ko fa bëre.
Jaaduwul, Babacar.
Masta jaadu kay.
Rafetul.
Masta jaadu, rafetul.
Jekkul.
Jekkul, jaaduwul.
Ana waa ak yaay.
Waa ak yaay ñëpp a ngi ci jàmm.
Ana waa Mboro?
Waa Mboro ngi ci jàmm.
Ana waa Saint-Louis?
Waa Ndar Géej a ngi ci jàmm.
Ndax gëj nga Loul Sessène?
Loul Sessène xaw naa faa gëj.
Ngoye nag?
Ngoye tamit xaw naa faa gëj.
Gëj nga dëkk ba Altu Ndangal ma?
Altu Ndangal ma xaw naa faa gëj tuuti.
Dëkku maître Pape Sène nag?
Maître Pape Sène ndondol la, xaw naa faa gëj, léegi ma dem.
Jërëjëf, kontaan naa ci yow Babacar. Tuus tuus tuus, ata ñu dem tuus.
Tey ma jooy dono jogo may tamberi mbor so salaji ndendek ma fall ndendek teeñ ndendek damel ndendek birima ndendek ko ndam ndimi dembel Isa Jeey Fati Penda Lat Sukaabe Ngone Jeey damel de ci for Njogu Fall damel de Calaw Fall damel Amari Ngone Sabel Fall damel Jéeri Joor Ndeela Fall damel Samba Yaaya Fall fanweeri damel ak ñett yi ci Kajoor, fanweeri damel ak ñett yi ci Waalo, kun ci lim sa maam la Fall. Cey waaw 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 waaw. Tey ma jooy jiro sakka jëri ma ñombar ñombaano rey saamaam corofay saamaam Bukar Demba Saaxoy saamaam. Tey ma jooy donoy jogo may tambe ni mbor son sa laaji ndendek ma faal salali Momadou walali Momadou Kumba Sara guru guru dumbey guru guru daba dumbey jasiki taba dumbey jasiki taba dumbey kufron toke kufron toke dakasumu toke luy mitti toke la. Ayca waa Grand Yoff, Grand Yoff loxoy Grand Yoff ayca. Waaw waaw. Waaw góor.